Jeunesse féminine est connue et reconnue, c'est parce que bëggoon na ko. Bu ñu daan def activité, loxo mosu ci jóg. Initiative bu ñu mës a am, il nous a toujours laissé faire. Tey jeunesse féminine ñàkk nañ koo xam ne mën nañ ni moo nekkoon suñu wéeruwaay ci biir parti bi. Ñàkk nañ wéttal, ñàkk nañ xarit, waaye ñàkk nañ papa, ñàkk nañ un leader boo xam ne on s'inspirait beaucoup de lui de par ses qualités.
Jàpp leen daal ni ñàkk nañ. Man de ak ñi mel ni man, ñàkk nañ mag, ñàkk nañ xarit, ñàkk nañ àndandoo, ñàkk nañ conseiller, itam ñàkk nañ un formateur, parce que amaana la ñuy def dafa téye suñu loxo, duñu taataan, duñu enfin duñu guider. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko ci àjjanam, àtte ko ci yërmandeem. Loolu lañ koy ñaanal tey, moom lañ ko deseel. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ousmane Tanor, maa ngi ko xam boobu il était conseiller diplomatique du président de la République Léopold Sédar Senghor, mais loolu taxul woon nu miinante. Jabaram ji maa ko may, maak El Hadj Bassirou Diagne, grand serigne de Dakar, ak papaam Oumar Diouf. Jabaram jële may nijaayam, ay doomu Ndar lanu. Président Diouf nag moo ko woo benn bés, woo ma ni ma toogal, ma toog, nu waxtaan ba yegg, mu ne ma: "Attends, j'appelle Ousmane Tanor." Ousmane Tanor ñëw, mu ne ko: "Ndax xam nga Mansour?" Mu ne ko: "Sama goro la." Mu ne ko: "Loolu rek doyul, dama bëgg yéen ñaar ngeen jàppante." Bi parti bi, Abdou Diouf nekkatul président, parti bi am ay mouvement ak ñu bari yu xam ne bàyyi nañu parti bi. Moom ci boppam, Babacar Mbaye, yaa na ko Yàlla yërëm, Aminata Mbengue, Khalifa Sall et tant d'autres, mu toog Ndakaaru ni leen wër leen réew mi, nu wër Sénégal, delloo soit ñu bari dans le parti. Loo xam ci ay biens wala mu amoon ko, jaay na ko pour le Parti socialiste. Tey boo demee maison du parti, daa fa gis ay travaux yu xam ni Léopold Senghor bàyyiwu ko fa, Abdou Diouf bàyyiwu ko fa, moom moo ko fa bàyyi. Ba fexe nag, ndax ca dëgg-dëgg ki nu dajaloon nekk à l'opposition dafa baaxoon lool ca bari doole, mais bëgg ko it, ndax Ablaye Wade moo wax ni bu ngeen bëggee gis un démocrate, c'est Ousmane Tanor Dieng.
Waaw, di ko seedeel rek, Tanor moom ku ne mën na ko seedeel. Di ko seedeel nit ku baax la, nit ku dëggu la, nit ku am ngor la, nit ku bëggoon njabootam la, nit ku bëgg Parti socialiste la. Te ñun ku ñu xam rek xam ñoo moom. Vraiment daal am na noonu naqar, waaye nag.
Kumba, tudd leen Yàlla.
Loo bëgg bu Yàlla bëggee, bu Yàlla.
Ay saw, lii métti na saw.
Waaw, bu Yàlla bëggee nga ñàkk. Loolu mooy.
Ay saw, sunu waa ji dem na.
Ñëpp la njabootam. Billaay, ñàkk nañ lu rëy.